Jërë ngeen jëf mbokk internet yi topp tey bàyyi xel Dakar Live TV, dal leen ak jàmm ci xabaaru bés bi. Ñu dooree ko ak révélation yi nga xam ne rek Adamo Boss des Negri daal dina ko def jëmale ko ca diggante Clara ak koke di Doro Gueye. Moom Adamo ma ngay xam ne ni rek diggante Clara ak Doro Gueye mbëggeel amatu fa benn yoon, xanaa rek business yi nga xamante ni Clara Sekk na ko ak Doro Gueye moo fa daal di dox, te itam ñoom ñaar seen bien yi nga xamante ni rek dañ ko boole bokk na ca la tax koke di Doro Gueye topp ba tey kile di Clara. Waaye daal bu dee bëggeel ci Doro daal dina am ci jigéen, du kenn ku dul Racky Aïdara, waaye digganteem ak Clara dara amatu ca. Moom Adamo daal dina xam ne rek saa su attaqué kookee di Clara, Doro Gueye da koy woo daal di ko xamal ne rek na def lépp ci sutura, na ko rafetal, ndax nag moo Clara dañoo amee njaboot. Moom Adamo génnee na beneen révélation, xam le ni rek Racky Aïdara jamono ji moo nekk ak Doro Gueye, te Racky mënalul boppam dara, ndax nag dafa daal di ëmb ba sori lool. Waral nag mu daal di xam le ni rek ki nga xamante ni daal moom moo di Clara, li war ci digganteem ak Doro defu ko benn yoon. Ma ngay wër ci mbedd yi di ut ku mu xaritool, waaye bàyyi jëkkëram mu feebar ba sonn lool, ba ñu sax dem ba di ko solal ay seringue, te tamit taxul ba tey mu daal di def rek li nga xamante ni moom moo di woyofal mbir mi. Ba tey rek moom Clara daal dafa daal di jàpp Doro Gueye ci kot di ko ji panjale nu mu ko neexee. Ba tax na nag moom Adamo mu daal di xam ne ni rek Clara daal du jigéen bu baax. Gannaaw Adamo, keneen ko attaqué Clara mu di Kaliphone Sall, moom itam daal dina live kooke di Clara. Mu mel ni rek ñoom ci seen jëmmi bopp rek ña ngay sot kooke di Clara, ndax Kaliphone Sall ma ngi koy xamal ni rek jamono ji mi ngi la fa woon a fekk nga mël fa yor sa kurus, waaye daal sa jëkkër feebar ngay wër ci mbedd yi Paris yi di photo ak a jënd ay lunette ak li ni mel. Waaye daal bu Doro Gueye génnee ci feebaram bi nga xam ne dal na ko, dina xam ne yow doo dara, yow Clara. Loolee kàddu nag ki ko yëkkati du kenn ku dul Kaliphone Sall. Mu mel ni rek ku dem bay xas ak tuumaal kooke di Clara. Wax ci tàkk-tàkk ba am kon ca diwaanu Kaolack, marché syndicat ba nekkee foofule ca Kaolack moo daal di lakk ba jeex tàkk. Gannaaw nag niki tey jile ci dimanche ba 10 heures jotee nañu daal di xam ne ni kon boobule marché dafa daal di lakk ba jeex tàkk nag, ndax la lu bëri daal dina fa yàqu. Ña nga xamante ne nag ñoom ñooy liggéey ca boobule marché, ña nga xam ne ni kon xamaguñu lan moo daal di waral boobule tàkk-tàkk. Lu ca mënti am, sapeur pompier daal dina teew kon ca jamono ba mu fa war a accès. Xanaa rek di massawu ña nga xamante ne rek ñoom ñooy liggéey ci boobule marché. Gannaaw 30 ci ay millions yi ñu ko daal di jox moom Faynara mu di mayam bu njëkk, moom Faynara nag daal dina dégg heure ménage, madame Sow lay wuyoo. Gas nañu ko nag mu daal di jënd parure en or buy jar 17 millions. Gannaaw nag lu ko weesu daal dina amal kon moom Faynara any time boo xam ne rek askanu Sénégal ñëpp a ngi cay waxtaan. Waaye mu mel ni rek daal dina yóbbu ay teranga kon jàkkaarloo ak gorom. Ka ko gunge nag du kenn ku dul Ndiolé Tall, moom nag moo daal di nekk rek ca wet ga te koy jottali la teranga ya. Mu daal di def nag anytime mariage bu neex lool. Moom Faynara, équipe bu Dakar Live yëpp a ngay àndandoo te koy wax heure ménage. Mariage ba dox ca diggante Aïssatou Penda Diop ak Ousseynou Mbengue ba tey rek ma ngay jur polémique. Ka ca àddu du kenn ku dul Amina Poté. Gannaaw live ba nga xam ne ma ngi ko doon amal rek, yëkkati ay kàddu yu doy waar teg ko ci kaw Aïssatou Penda Diop, gannaaw ba mu xamlee ni rek Aïssatou Penda Diop daal ab naxaate kat la, dikkaat na ak ñun. Moom Amina Poté daal di xam ne ni rek dafa war a libéré booy bi nga xamante ni rek la daal di téye ba toppi itam. Moom Amina Poté ma nga xam ne ni rek rus naa sëy ak koo xam ne rek moroomu doomam la, ndax nag ay cëram dafa rus xale daal di koy gis. Sëy secret la. Ba tax na nag la mu xamle ne rek moo di daal ki di Aïssatou Penda Diop na daal di libéré xale bi nga xamante ne rek daf ko kidnappé ba noppi itam di ko gëm loolu amul. Ñu wax ci mama bu Aziz Ndiaye, madame Lahi, mu mel ni rek moom itam daal dina xëy kon daal di publier ay vidéo yu bees tàq, wane ne rek ma ngay xàppi tey enjoy nekk ca sëyam jàmm ak salaam. Moom mama bu Aziz daal dina xëy fësalaat fashion bi mu nekkee bu baax a baax.